Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu ànd beeg programme yi TFM. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbaleek wàllu politique ak dialogue bi nga xam ne ministre intérieur maître Bamba Cissé woote na ko tey jii. Liñ ci seetlu mooy bari na ay parti politique yu demul ca ndaje ma. Ñu bari ci ñoom nag, li leen ca tee dem bokk na ci ñaawlu gu ñuy ñàkk gu ñu ñaawlu kon li ñu patam patamee lu ca bari, lu ci mel ne coppite yi ñu indi ci code électoral bi, article L29 ak L30 ba woote ko Assemblée nationale. Ñu gis ne nag lu aju ci yooyu lewal daal doon na lool ci seen gis-gis mënee su ko jàppee lu jaadu bu fekkee da ngaa bëgg a sóobu ci waxtaan. Ñu teewlu ñenn ci ñoom seeni kàddu. Alxasan Ba ak Alioune Diagne ñoo ñu indil kàddu yi.
Loolu changement yooyu ñu indi wala réforme yooyu ñu indi si les articles L29 et L30 dafa indi jiixi jaaxa si acteurs yi. Donc xëy na loolu moo tax, loolu moo motiver absence su la plupart de l'opposition. Mais ñun dañoo bannir la politique de la chaise vide. Réussite le ministre de l'intérieur mooy que acteurs yëpp bokk lan la mën a teg si kaw table bi ba dalal xel ñëpp ba ñëpp ñëw, parce que lii du ndamam, ñi ñëw nañ, ñi ñëwul.
Ña ñëwul ak ñun ñu ñëw fii ñoo bokk li ñuy jàmbat ci diggante fichier yeeg teg avant projet yeeg réforme yeeg, ñoo ko bokkandoo. Démarche yi rek ñoo wute, maanaam doxalin bi. Kon loolu tam tax na ba moom woo nañu ko ci mu fexe ba ñëpp bokkaat. Processus bi weesuwul bu ñu kenn bettaat. Élection yee weesu législative yi sonnoon nañ nun parti politique yi, ndax diggante bi ñu jàppee date bi ak ñu war a defar suñuy liste war a jekk gàtt na gàttaay goo xam ne kii ñu mel ni parti bii nga xam ne mooy suñu parti Wax Jëf mujj na si quatre départements lañ mujj am ay cas ndax casier yi.
Yéex na, waaye comme niñ koy waxee, yéex a gën ñu ñàkk koo def. Kon ñu ngi koy jaajëfal ci loolu. Mais boo waxee da ngay wax processus électoral, mais da nga cey wax parti politique, parti boo xamante ne dañ ko reconnaître, dafa am ay documents. Dëgg la, ñu ngi ñuy invité ci ay instances, mais ba léegi ñun dañuy déposé suñuy document ba léegi 23 août 2023 jotaguñu suñu récépissé, te loolu du yoon. Kon am nañu yaakaar ci li mu wax, mais dañuy soxla mu wax ko ci ni mu gën a teelee, ñu teel a am information bi, ndax ñoom pouvoir amuñu problème pour préparer wu. Donc dafay am solo ñun ñëpp ñu am la bonne information.
Ci ñi bañ a dem wuy ji ndaje moo mu maître Bamba Cissé, ministre intérieur, woote woon, kuréel gi nga xam ne mooy Sénégal bi ñu bokk te Barthélémy Dias jiite ko ci la ci bokk na ci li tax Pape Diouf bokk ci cellule communication bu Sénégal bi ñu bokk indil na ci ay leeral Pape Fara Ñing.
Kon ñun dañu boycotté nekk suñu logique, parce que bu njëkk bi ñu woote woon demuñu woon, parce que dañu gëm ne ñii Sénégal taxu leen a jóg, waxtaan taxu leen a jóg. Tey li xew ci réew mi wane na ko. Li jëm ci mbirum élection ak code électoral bi Sénégal des Sénégal ba léegi ak yi démocratique yi ñu am yëpp foofu lañ ko amee. Donc tey ñoom ñi ngi jël ay loi di ko yóbbu ci seen assemblée, ci seen majorité di ko voté, ñii jaar ni ñii jaar na te jaaruñu, jaaralewuñu ko ci waxtaan ak ku jege. Kon ñun ñi boycotté woon démb, gëm naa ne ñi nga xam ne ñoo boycotté tey dañ ñu fekk si. Donc ñun li ñu doon bañ démb rek moo valable tey, te xalaatuñu sax dem foofu di toog. Et puis bu ñu demee toog foofu, lan la ñuy wax? Koo xam ne day am élection, mu xam ne élection bi telle date la, ñu notifier ko, mu nëbbala ko, jël la au dépourvu. Kooku est-ce que jar na waxtaanal? Koo xam ne day jël décision de justice, ñu xam ne kii mënul bokk, ñuy def ay pexe dem ba di tordre la constitution, di tordre les lois pour kooku bokk, est-ce que ñooñu jar nañ waxtaanal? Politique dafa am lu ñuy wax éthique, te ñun dañu gëm ne éthique mooy politique.
Déthié Fall, ministre bi ñu dénk wàllu infrastructure, tey jii xëy na ànd ak naataango ministre bii di Yankhoba Diémé yore wàllu transport, ñu dem ci Ziguinchor. La leen fa yóbbu mooy aéroport Ziguinchor bi ñu doon liggéey, lañ doon def réception technique bi, doonoon ci teewaayu askan wu bari woo xamante ne jiit rafetlu nañu jéego yu ni mel. Ñu dem ci diwaanu Ziguinchor fekki fa Boubacar Diassi ak Lamine Mandion.
Mu doon ubbiteefu aéroport bu Ziguinchor ak tàmbaleeg dem ak dikk avion ya, waaye inauguration ba war naa mën a xaarandi ndaxte joxaguñu ko app.
Bu ñu jëlee engagement devant le président de la République wala ñu jël engagement devant le premier ministre, li ñu wax.
Képp ku laale ci liggéey boobu mooy nanu aligner planète yi pour que cet engagement soit respecté.
Ñëw ñu pour inaugurer aéroport, ndax loolu dañ ko jegleel ki nga xam ne mooy suñu kilifa. Ba su inauguration bu jotee, ñu jàpp ko wax leen premier ministre mooy ñëw wala président de la République ñëw pour inaugurer aéroport.
Gannaaw bu ñu ubbee aéroport bu Ziguinchor, beneen chantier bu am solo mi nga xamante ni askan waa ngi koy xaar bu baax fii ci diiwaan bët saalum réew mi, moom lañu daal di annoncé, mu doon teg bu ñuy tegg xeer bu njëkk bu ñaareelu pont bu Ziguinchor.
Et di leen annoncer ici que ak AGEROUTE ñoo ngi travailler pour que le 31 juillet, le vendredi 31 juillet, ñu mën a ñëw, bu fekkee disponibilité autorité bi permettre na ko, pour teg première pierre pour second pont de Ziguinchor.
Ñu jàpp ne ubbiteef aéroport bu Ziguinchor dina tax dem ak dikk diggante Ziguinchor ak yeneen gox yu suñu réew daal di gën a jàppandi.
At ci bi ñu siifee li ñu naan pacte stabilité sociale doxoon ci diggante gouvernement beek syndicat yu jaboote yi liggéeykat ñi nga xam ne ñoo di waa CNTS FC, Confédération nationale des travailleurs du Sénégal, Force du changement, def ci xayma muy bilan. Bilan bi mooy bari na lu ñu dégg woon ak gouvernement bi te jëfewu ko, maanaam respecté wul accord ya. Yooyee yan ak yan la ñu teewlu ci kàddu yi Cheikh Diop moo jiite CNTS FC. Pafara Ñing moo taataan kàddu yi.
Bañ koy laata signé, waxoon nañ ne buñ bëggee li ñuy wut ci pacte bi, maanaam xëy mi am dal pour que état mën a dérouler politique publique am tranquillement, nañu waxtaane jafe-jafe yi am ci collectivité territoriale, parce que ci jamono boobu ñu ngi woon ci grève daanaka lu mat 2 at ak genn wàll. Secteur éducation également ñu ngi woon ci ay jafe-jafe yu tar ba protocole d'accord yu ñu appliqué wul, protocole d'accord fii yu ñu doxal. Secteur santé aussi même problème yi ñoo fa amoon. Ñu ne ñetti secteurs yi du ñu def préalable ne bala ñuy signé ngeen régler ko, mais ñu jël engagement pour que régler secteur yooyu, ñu signé pacte bi le premier. Amoon na aussi yeneen condition. Ba ñu ko waxee, dem nañ waxtaan collectivité territoriale, trouvé nañ solution parce que amoon nañ accord, bien que accord bi tey jii mise en œuvre bi am na jafe-jafe. Loolu beneen problème la. Secteur éducation waxtaan wa demeewul woon nañ ko bëggee. Secteur santé aussi daanaka waxtaan bu am solo amu fa. Loolu moo tax fan yi ngeen gis ci biir santé ak éducation ay grève yu dul jeex. Ñuy rafetlu nag semaine bi passé protocole bi ñu signé ci secteur éducation. Am nañ yaakaar ne xëy na foofu dina dal, mais secteur santé.
Ñu wutali Nooto Joba, ma nga kon ca Nooto Guy Jama ci diwaanu Kees. Gis nañu ne am na fa ay village yu fa nekk, askan yi ñoo génnoon doon jox xar bi baaraamu tuuma kilifa yi jiite maire bi ci luubal yu ñu def ci wàllu suuf. Gis nañu it ne bari na loo xam ne ña ngi koy dund, dëkk ba soxla ko, lu ci mel ne ndox mu baax mu ñu mën a jëfandikoo amuñu ko, ak yeneen yoo xam ne ci seen gis-gis su maire ba liggéeyoon daañu ko am, waaye ba fi mu nekk ne amuñu ko. Tax nag ñu bëgg ñu sàkk ci ñoom pexe. Cheikh Anta Diop Sey Latir ca Thiès.
Fii ci Notto Gouye Diama, ay ndaw ki jigéen ba ci sax ñuy yëngu ci wàllu mbayam lëjum ni jaay ci marché Notto Gouye Diama génnoon den fësal seen naqar. Nee nañ jamono yi maire Notto Gouye Diama ni ñu ko yore am na ay rëq-rëq, te it maire bi dafa am ay lotissement yu mu def te yenn conseillers yëguñu ko.
Mais commission domaniale bu Notto Gouye Diama, bu fekkee daa am leneen lu xew ci réew mi te xamuñu ko, dañuy laaj état bu Sénégal ñu wax nu ko. Commission domaniale bi fi nekk, ni muy doxee benn côté lay doxee, côté maire bi. Ñoom képp ñooy dox, ñooy dem, lépp lu ñuy def ñoo koy def. Kon maire bi ni muy doxee dëng gën a dëngal gën a dëngalaat lan fi gis. Conseil municipal ñooy wateel maire lépp luy taxe mu di ko wate. Noonu conseil municipal bi lii ngeen di gis, bëgg naa ngeen sim ko ba askan wépp gis ko. Doonul loo xamante ni bii conseil municipal bi wate na ko. Dañuy def ay sànc tam, ay nit da koy gañe te duñ xam ñan ñoo koy gañe. Yoon bu dee dox dañuy war a def appel d'offre.
Lu jëm ci wàllu ndox ak courant, jafe-jafe la ci gox bi. Ñu ci bëri naqarlu nañ, nee nañ jamono yi Notto Gouye Diama benn école élémentaire la am, classe yi fees na dell, te it li ci gën a yéemu, nee nañ maire bi moo fa dagg ay cantine ba élèves yi kenn mënatul jàng.
Nga gis bu période de événement jotee, muy tabas, korité, gis nga ampleur bi muy am foofu, kenn ku ne mën nga ko seede. Da ngay gis population bi ni ñuy jël seen musique yi, xale yi ñu ngi si biir di jàng, au lieu que ñu suivre musique bi, si biti la ñuy suivre.
Sàkku nañ it ñu indi leeral ci yenn conseils municipaux yi yuy faral di tukki bitim réew te kenn du yëg.
Nous, la population de la commune de Notto Gouye Diama, dañ see bëgg a xam ña fa toog lan moo leen fa téye boobaak léegi ak ñan ak ñan ñoo bénéficié wu si ay visa.
Maire Notto Gouye Diama di Maguette Mbaye, bi ñu ko woowee ngir mu indi tontu, nee na.
Ñu ci joxar bi baram tuuma di mairie bu Notto Gouye Diama, ki amee seen kàddu ca mairie ba indi na ay leeral. Massamba Gadiaga lay wuyoo, ñu teewlu ay kàddoom.
Am leen lu leen naqari, dinaa ko wax tey. Li leen naqari mooy il pense que commune bu Notto Gouye Diama dafa am sant. Il pense que commune bu Notto Gouye Diama dafa am ku ko war a moom, ñu ko war a donn. Loolu dafa jeex. Ñoom bu ñu toogee ne Ngadiaga dafa am problème mu ndox, peut-être lenn dinañ leen ko nangul, mooy forage Notto bii nga xam ne Ngadiaga daf ci bokk. Je pèse bien mes mots. Forage bi nga xamante ni dafa nekk Notto, Ngadiaga bokk ci, am ci branchement te war ci naan, forage boobu fourniratul ndox Ngadiaga. Mais la faute à qui? Ku mu neex nga jox ko maire, yow la. Mais ku jaaxaan di saw, Olof Njaay nee na balaa kenn lóor, yow yaay lóor, ndax gestion boobu maire yoru ko. Wax nañ ci benn point boo nga xamante ni point essentiel la bu ma ñor ci biir conférence de presse bi, muy ay conseil, ay présidente commission yu ñu wax ni dañu demoon voyage ànd ak le maire Maguette Mbaye, bi ñu demee ñibbisiwuñu. May préciser ci ñi wax loolu, parce que dañu wax, dañu tudd tur ni présidente commission finance dafa dem voyage ànd ak monsieur le maire Maguette Mbaye, ñibbisiwaatul. Télé laay waxe ak rajo. Commission finance a un président, il se nomme monsieur Bara Lay, il habite à Jëlëg Wolof. Mësul génn dëkk bi dem mission ànd ak maire. Commission yi fi doon génn dëkk bi di ànd ak maire di dem pour une mission bien précise, ñu ngi fi. Monsieur Mame Samba Bal mi ngi nii sama wet, dem na commission ànd ak maire. Ibra Samb dem na commission ànd ak maire. Seydina Faye dem na mission ànd ak maire. Monsieur Moussa Diouf, adjoint au maire, dem na mission ànd ak maire. Pour des missions bien précises, dañu dox seen mission, ñibbisiwaat ci dëkk bi, parce que amuñu intérêt dunde commune bu Notto Gouye Diama.
Ginnaaw Notto Gouye Diama, feneen fu sagar di xeeñ mooy ca Tubaab Jalaaw. Collectif gu tuddee Collectif de la diaspora ñoo doon conférence de presse ngir di ñaawlu seen suuf su ne état bi moo ko bëgg a jël joxe ko ngir projet bu ñeel port bu Ndaayaan. Ñu ne am na suuf suñu leen daggaloon ba joxe ko, bëgg cee tegaat leneen lu toll ci 600 hectare. Loolu nag du ñu ko nangu, tax ñuy sàkku ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu àddu jëme ci bala yëf yi di ëppi loxo. Conférence de presse bañ doon def démb la ca tukkee, ñu ànd ceeg Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Collectif bi ëmb diaspora bi nekk Tubaab Jalaaw di ñaawlu nag décret bi nga xam ne état bu Sénégal daf ko daal di signal nag Dubai Ports World ngir mu daal di jël lu tolloog 600 hectares, daal di fay def li ñu duppee ab zone économique spéciale. Loolu nag ginnaaw bi ñu leen joxee 1200 hectares ngir ñu daal di fay amal port ba. Ñoom nag ñu daal di jàpp ne lii scandale gënu koo rëy.
Mënuñu saa bu ñu amee problème ñu ne léegi nag nañu bàyyi tubaab yi, dootuñu nas buum ci suñu baat. Am nañu ay expatriés, diaspora baa ngi fi, buñ soxlaa nañ dem ñu jàpp ci Sénégal la. Waaw, ñooñu nag lu ñu investir nga rajaxe ko joxe ko, loolu tam jaaduwul. Kon nag investissement yi ñuy def dañ leen war a jàppale. Comme li ma dégg démb ñu di ko wax am na solo, jël sénégalais yi def leen ay leader, gunge leen ñu jóg defar seen réew. Loolu nag fii lay tàmbalee. Doo ñëw li ñu am akas néew ñu def ko ay néeg, ay kër, commencé di investir ci dëkk bi, ñu commencé bëgg a rajaxe lépp ne dañuy def ay zone économique spéciale.
Ngir bañ ay laale am ci, moo tax nag collectif bi di sàkku ci kilifa yi ñu daal di nag annuler décret boobele.
Donc nous demandons au président de la République, comme ni mu ko defee Ndingler, mu annuler le décret bi nga xamante ni Macky Sall moo ko jël pour la création de cette ZES là. Donc ça, c'est la première chose bi nga xamante ni moom la ñuy demander. La deuxième chose, les 1200 hectares ak les 600, les 1200 hectares, lu ñu bëggoon mooy ñu xam naka lañ ko nag ñu soytu ko bu baax, parce que amul waxtaan, waxtaan bi newul waxtaan bu xóot. Te ñi nga xamante ni nangu nañ seen kër sax, ndàmpaay bu leen jox du ndàmpaay bu tekkiwul dara la.
Laneen loo xam ne nag sàkkuteefu collectif bi la mooy nag ñu daal di ubbi ay waxtaan yu yaatu dox ci diggante état bu Sénégal, élus locaux yi, APIX, Dubai Ports World ak ñi nga xam nag ñooy askan wi nekk ci Tubaab Jalaaw. Ñu ne nag dogal bi nga xam ne état bu Sénégal daal dina koy jël tax na nag doomu Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo amoon yaakaar ñëw foofele, seen yaakaar nag daal di.
Ñoo ngi jëm ci tabaski gi, waaye jamono ji am nañu amum tiit jëm ci xar yu doy fu ci mel ne ci diwaanu Ndar. Li ko waral bokk na ci ñu fa gisagum moom, boo ko laajtee daanaka daw rek ngay bëgg ndax njëggu seer. Boole ceeg it nag fitna ji am ci sous région bi tax na ñuy am xel ñaar ci ndax xar dana mën a jàppandi. Loole ñu toftal ci xont bu seer. Mu di loolu bëgg nañu daal ñu wut ci matuwaay bala ñuy gën a jege tabaski gi. Reportage Ousseynou Diop, Habib Seck.
Xaru yar yi jëm ci wàllu tabaski bi daanaka tàmbali na ñëw ci diwaanu Ndar Géej, waaye li ñu nemmeeku mooy xar yi dañoo cher. Amady Diallo yarkatu xar la, waaye tamit day jaay xaru tabaski bi. Ñu ngi ko fekk benn jigéen mu ngay waxaale ak moom. Xam ne na ni ren jilee xar yi dañoo cher lool.
Ci la laa jóge, xar yi ci la laa leen jëlee. Am naa yeneen xar yoo xam nag indeeguma leen, mais dama génne woon 10 xar, Trois laa si jaayagum, sept yi ñoo nekk. Am na yu may jaay 175, am na yu may jaay 180, amaguma daal xaru 200.
Amagoo xaru 200?
Non, amaguma. Am naa ko sama kër mais génnewuma leen.
Xaru 100 amagul de kon.
Non, xaru 100 amaguma ko. Bi gën a ndaw fii maa ngi koy jaayee 125.
Pape Gueye mooy président éleveur yi nekk ci Pikine. Moom gis-gis bi nga xamante ne am na ko, gis na ni li tax tey jilee xar yi di cher bokk na ci wàllu xont bi. Mu gis ni la ñuy dugal ci wàllu xont bi dafa bare, moo tax xar yi ren jilee ci wàllu tabaski bi dañuy cher lool.
Te tey ku xool jafe-jafe yi àddina bi taxawee, booleeg tey pepp yi nga xamante moom la ñuy xonte xar yi, lépp a cher. Donc 10 saaku ngooñ boo ko xontee xar, ça fait 80 000. Ah donc xar boobu pratiquement boo si dugalee li nga siy def, yaakaar naa ni mënul yomb.
Pape Ndiaye éleveur la, moom it ñu ngi ko fekk ca Ngalal. Foofee ay xar yu bare la fa yor. Yenn yi sax daan nañ koy jënd ci wàllu tabaski bi ba bàyyi ko fa ay diir laata ñu koy jël si. Mu gis ni la xew ci wàllu Mali moo tax xar yi ren jile daañu manqué, cher itam dina ci am.
Waaw, xalaatuma mu yomb de. Waaw, parce que tamit en plus tamit ñoo ngi xalaataale tamit côté Mali bi noonu, foog état bi jéem si jàpp tamit pour ñu xar yi mën a ñëw. Pour ñu jàpp, waaw, jafe-jafe yi am foofu. Waaw, parce que Mauritanie mënuñu couvrir carrément tamit Sénégal mënuñu couvrir carrément Sénégal. Après Sénégal tamit yaruñu, nekkuñu éleveurs yoo xam dañuy yar xar carrément comme par rapport ak Mali ni ñu koy yaree quoi.
Ndar Géej éleveurs yi ñoom seen i gis-gis mooy ren jile xar dina cher. Ñu jàpp ni li koy gën a indi mooy jafe-jafe yi am ci sous région bi.
Waxtaane téere bi nga xam ne colonel Amadou Tidiane Cissé bind na ko, di ci waxtaane wàllu guerre froide ci wàllu koom-koom dox ci diggante États-Unis, naka noonu it Chine, ba muy law ba téq Afrique. Téere bi mi ngi tudd Le Banquet des minerais. La mu ci dëxëñ, li mu ci seetlu ak ni ko Afrique di dundee ci boobu lay jëflante, li ko tàmbalee Mali ba ci yeneen barab yoo xam ne sax nemmeeku nañ fa fitna tey soldaar di ca fës lool. Moom mi bind livre bi di colonel Amadou Tidiane Cissé indi na ci waxtaan mi ngi ko séq ak Alhassane Ba ci jamono ji ñu doon siiwale boobu le livre, ñu teewlu ko.
Ci téere gi mu bind duppee ko Le Banquet des minerais, l'échiquier africain au cœur de la rivalité entre les États-Unis et la Chine, colonel Amadou Tidiane Cissé fësal enjeu géopolitique yi nga xamante ni am na ci alal ji nga xamante ni Afrique am na ko ci suufam. Tey ji lii nga xamante ni xew na fi te ay réew yu mag yu fare biti réew di ko amal, li ko waral rek mooy fexe ba contrôler chaîne d'approvisionnement li jëm ci wàllum gàncax googu.
Ressources yi nga xam ne moom la continent bi am, puissance yi nekk bitim réew yëpp dañ cee teg bët. Pour jot si nag jaral na leen ñu taal ay guerre, indi fi ay fitna yoo xam ne ñun africains yi ñun ñoo ciy sonn, te ñoom dinañ ko amee ci amin yoo xam ne dina yomb trop ci ñoom, ndaxte soxla nañ ko, ndaxte réew mi toll na foo xam ne tey ay véhicules électriques la ñuy wax, du am gasoil. Batterie yooyu nag li koy defar yëpp ressources yi muy lithium, muy cobalt, yooyu yëpp Afrique la am, amul beneen réew.
Li mu wane nag mooy Afrique bi nga xamante ni bëri na am-am, waaye askan waa ngi woy di dund ci ndool. Moom mi xaatim téere bi gis ne nag continent bi dafa war a fexe ba saisir opportunité yi am ci wàllum transition énergétique ngir mën a suqali koom-koomam.
Bu fekkee ne da nga am loo xam ne ñëpp ko soxla, war nga koo jaay ci anam yoo xam ne dina la jëriñ, jëriñ sa askan. Waaye loolu gisuñ ko fépp ci Afrique. Donc doon na baax trop koom-koom yi nga xam ne am nañ ko ci sunu suuf, maanaam ñu jaay ko ci anam yu dëppook li mu war a jar.
Buñ sukkandiku ci moom mi bind téere bi, ay conflit armé yi nga xamante ni ñi ngi koy nemmeeku ci continent bi, li ci mel ni la xew ca Mali, li ci ëpp jëm na ci li nga xamante ni moom mooy ressources naturelles yi nga xamante ni am na ci dëkk yi.
Boo gisee yenn dëkk yi tamit tumuranke trop ci wàll jàmm te fitna ak ay bëri fa, ñu bëri ci borom xam-xam nee nañ ressources yooyu ñu am moo tax moo leen indil.
Gërëm ko bu baax moom Alhassane Ba. Waxtaanee wàllu tàggat yaram ak US Saint-Louis bi wane boppam ci compétition bi di Coupe du Sénégal. Gagné nañu kon waa Casa Sport 1 bal ci dara. War a daje ci li nga xamante ne ji mooy seen digg ak Jàmbaar ci demi-finale beneen lay doon. Jàmbaar, fàttali ne war a daje ak Jàmbaar ci final bi, ndax Jàmbaar FC moo gagné ci demi-finale bi Pout SC ci score bi di 3 buts ci 2, maanaam 3 bal ci 2.
Leneen it bokk na ci ndaje moo xamante ne ji kon ministre fonction publique, travail ak réforme service public ñoo ko amal ci weer wi ñu jagleel weer wi di mois africain de la prévention. Ñu def ci nag randonnée pédestre bu mag boo xam ne jaare nañ ca wax njëriñul tàggat yaram li mu mën muy ci boole, waaye def ko ci wàllu wér-gu-yaram. Ahmadou Bamba Tine mooy directeur cabinet ministre fonction publique. Dañuy teewlu ay kàddoom, buñ ca noppee teewlu kàddu yu Oumar Niass, président Ligue de Dakar bu randonnée pédestre.
JOJ dafa nekk événement bu am solo ci Sénégal ak tam ci Afrique, parce que c'est la première fois ñu koy organiser en Afrique. Donc Sénégal yëpp, africain yëpp dañ ci war a jàpp pour mu dox. Xam nañ li santé di def ci wér gu yaram, mais tam ci équilibre social ak un peu professionnel nit ku nekk. Boo warul mënoo dem liggéeyi, boo warul mënoo joxe li nga war a joxe. Donc boo warul mënoo am en tout cas capacité de production pour mën a def sa liggéey correctement. Donc moo tax ñuy remercier la DGTS, madame Fall donc à la tête, ci initiative bi ak tam ñëpp ñu ci jàpp.
Club yi ñu ngi jógee Dakar, Pikine, Guédiawaye, Tëngéej ba Diamniadio. C'est 21 clubs présents ñëw ànd ak nos collègues du ministère du travail pour dox ci benn thème boo xamante ni bien-être et à milieu de travail, bien-être et productivité. Loolu nag, bu ñu ko waxee, ñëpp la concerné. Liggéey ci kër yi la commencé, dans nos ménages, avec les femmes, dans le secteur informel, ñëw dans les secteurs formels, notamment dans les bureaux. Kon ku ci nekk fa nga liggéeyee, war nañ la mën a aar ba nga xamante ni di nga am un bien-être pour une meilleure productivité.
Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. Gërëm bu baax ñi ñu ci jàppale ba mu jàppandi, mu di Pape Samba Thiam, Pape Maguette, chef d'édition Ibrahima Kane ak Fatima Touré. Ci kanam tuuti di ngeen ànd ak Jean-Paul Alain Ndour ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.